أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فحديثنا اليوم: قال رسول صلى الله عليه وسلم: على المرء المسلم السمع والطاعة فيما أحب وكره إلى أن يؤمر بمعصيته، فإذا أمر بمعصية فلا سمع ولا طاعة. متفق عليه. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di ñëwaat ak yéen seen xadisul yawm. Suñu xadisul yawm, yonent bi salaa salaam nee na war na ci waay bépp waay boo xamante ne jullit nga dey, nga def li nga xamante ne mooy dégg ak topp ci mboolem li nga xamante ne li ngay bëgg la ak li ngay bañ. Sooy bëgg na Yàlla tax, waaye na nga ko teg ci siraatul mustaqim, waaye sooy bañit na Yàlla tax, na nga ko teg ci siraatul mustaqim. Ñi nga xamante ne ñoo ñu jiite it, lépp loo xamante ne ne nañ ca, li nu war mooy ñu topp leen ca ba mu jeex tàkk, li feek ñi ngi nekk ci li neex suñu Borom subhaanahu wa taala. Ila an yumara bi maasiyatin, li feek ñi ngi nekk ci li neex Yàlla, bañ ñoo digal li nga xamante ne buñ ko defee am ci daani suñu Borom, li ñu war mooy ñu def dégg ak topp. Waaye bis buñ ñu digalee li nga xamante ne buñ ko defee dafay indi merum Borom bi wala ñu mooy Borom bi, fala sama wala taata, bu boobaa kenn du leen déglu, waaye kenn du leen topp. Kon mbokk yi, nanu xam, nañu ràññee njiit yi nga xamante ne jiite nañ ñu, fan lañ teg seen tànk. Bu fekkente ne teg nañ seen tànk ci siraatus mustaqim, nanu gumba taxlu ànd ak ñoom, continuer ci lañu nekk. Su fekkente ne nag wàcc nañ yoon wi, ñun nañ xippi suñuy bët, xool, xam ne ñii kat fa nu jëm baaxut. Bu ñu leen mënee ñaanal jubbanti leen, ñu ñaanal leen, fàttali leen ne yéen a ngi wàcc yoon wi. Su fekkente ne dégguñu, nañu na xam suñu bopp, teg ci suñu tànk fi nga xamante ne mooy siraatus mustaqim, waaye dootuñu leen déglu, dootuñu leen topp. Kon mbokk, yal nañu Yàlla dafa dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.